Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci seen YouTube bi di Sen Cours TV. Tey nag dañuy continuer ak yéen ci complète façon yooyu yëpp ci anglais, incha Allah. Am na luñ ci sonnoon a def, waaye dafa am lu desoon. Let's go. Hi, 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 hi mooy nuyu naa la wala nuyu naa leen. Hi mën nga ko nuyoo kenn ak mbooloo. Beneen bi mooy hey, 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 hey. Moom it mook hi ñoo bokk lu ñu tekki, soit mu nekk nuyu naa la wala nuyu naa leen. Maanaam mën nga ko nuyoo mbooloo ak kenn koo jàkkaarloo. Hello, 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 hello. Moom it mook hi ak hey ñoo bokk, nuyu naa la wala nuyu naa leen. Mën nga ko nuyoo kenn, mën nga ko nuyoo mbooloo. Hey, dégg nga, mu nekk ñett yoo xam ne wanewuñ ci benn temps. Nuyoo la yoo xam ne mën nga ko nuyoo saa su ne. Good morning, good morning, good morning. Nuñ ko mën a tekkee mooy naka suba si. Buñ ko tekkee nag mot par mot, duñ ko mën a dégg ci wolof, ndax good mooy lu baax, morning mooy suba si. Suba su baax wolof du ko wax, day wax kay naka nga yendo wala naka suba si, dégg nga. Ok, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Bul wax noon, noon. Good afternoon, good afternoon. Mën nga wax good afternoon booy soro tàmbali, waaye mën nga wax tim good afternoon mooy lecture bu normal bi nga xam ne danga koy boole. Good afternoon mooy nuyoo ci bëccëg gi. Good evening, good evening wala good evening mu gën a leer. Good evening, good, good evening, good evening. Moom it nuyoo la, mooy nuyoo ngoon gi. Ñett yu njëkk yi ak ñett yi yépp nuyoo la, waaye ñett yu mujj yi ku nekk dafa am temps, waaye juróom benn yi boo wax boobu lañ lay tontu. Ñu dem ci yeneen façon yi nag, yeneen the other ways to greet someone, yeneen façon yi nga xam ne lañ mën a nuyoo nit. What's up, what's up, what's up, what's up, what's up. Naka mu, naka mu, sawa, naka mu. What's up bokkut ak WhatsApp. What's up, what's up, what's up, naka mu. Wala what's going on, what's going on, lu xew. Boo dikkee fekk mbooloo mi di wax rek, coow am, looy wax? Doo wax ne hi, hello. Bu la neexee da nga ne what's going on here, what's going on here, what's going on here. Lan mooy dox fii, lan moo xew fii? Ok, waaw, what's going on. Ok, lan moo xew, lu xew. What's going on, what is going on. Wala what's new, what's new, what's new, what's new, what's new, what's new. Lu bees, sama waa ji, lu bees. Sa what's new, so what's new, lu bees, dégg nga. Lu bees nag bokkut ak loo lu jënd, loo lu bees loo jënd de rek. Lu bees façon nuyoo la moom itam. Saay naka mu, lu bees nag, what's new, you know, what's new. How is it going? How is it going? How is it going? Ok, waaw, nu mu demee nag, nu mu demee nag.
Affaire yi ni muy demee nag? How is it going? Dégg nga, how is it going? How is it going? Bul wax how it is going, how is it going? Waaw, nu mu demee nag? Naka affaire yi waa, naka mbir yi? How is it going? Saa yi nu muy doxee foofu nag. How have you been? How have you been? How have you been? How have you been? Si loo nekkoon mooy how have you been. Waaye nag how have you been doing mooy loo doon def. How have you been? Ok, how have you been? How have you been? Si loo nekkoon. How have you been? Ok, how have you been doing? Loo doon def. How have you been? Ci loo nekkoon. How is the weather? How is the weather? How is the weather? Naka jaww ji soo waaye, naka climat bi foofu? Oh, how are you? I'm fine. How is the weather? Naka climat bi? Ok, it's hot, mu ngi tàng, wala it's cold, mu ngi sedd, dégg nga, wala it's warm, mu ngi bël, wala the weather is nice, mu ngi baax. No, you know, how is the weather? Weather, weather mooy climat. How are you? Bii nag lañ gën a miin. How are you? How are you? Ñoom nag bu dee ñoom duñu wax how are you, ngay dégg how are you la ñuy wax lu gën a bëri. How are you? How are you? How are you? How are you? Mais ni koy wax xaw a na nga def wala na ngeen def. Ok, how are you? How are you? Ok, how are they? Ñoom nu ñu def. Ok, how are you? Na nga def wala na ngeen def. How is your family? How is your family? How is your family? Naka waa kër gi? Naka njaboot gi? How is your family? How is your family? How is your family? Naka njaboot gi? Naka waa kër gi? How is your family? Ok, kon gis nga how ni ñu koy waxee, ni ñu koy répété. How moo demee noonu, naka, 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 how, how, how. Ok, how is Ali? Très bien. Lu jar a bàyyi xel, how is Ali? Boo bëgg a laaj si Ali, da nga naan how is Ali? Boo bëgg a wax tur bi, bu la neexee, fekkee ne am na loo jot a wax ci Ali, boo waxoon tur bi nga bañ ko répété, nga ne how is he? Ok, nga ne ma Ali de mu nga kër gi, Ali de ñëw na fa tey. Ma ne la how is he? Bu ma neexee, moom nu mu def nag, naka ay mbiram, wala ma ne la how is Ali? How is Ali? Wala how is he? Naka Ali? Ali nu mu def noonu tim. Si beneen côté ba nga mën a waxee how is Fatou? How is Fatou? Naka Fatou? Luy mbiram? Mbaa mu ngi si jàmm? How is Fatou? Wala bu fekkee sonn nañu waxtaan si Fatou, ma bañ a répété nom bi, man la how is she? How is she? Bu doon leneen loo xam ne du nit mu nekk benn, noonu lay waxee ne how is it? Ok, comme ni bu doon mbooloo mu fi nekkul, ma ne how are they? Très bien. Léegi nag ñoom ñaar boo leen boolee bëgg a wax tur yi, how are Ali and Fatou? Lu tax mooy Ali ak Fatou they la. They nag lu muy conjugué ci verbe to be mooy are ci present simple. Boobaa looy wax? How are Ali and Fatou? Wala nga ne how are them? How are they? Sorry, how are they mooy ñoom nu ñu def. Ok, how are Ali and Fatou? Naka Ali ak Fatou? Naka seen yaram? Nu ñu def? Ok, ba léegi how is the work? How is the work? How is the work? Boo ko bëgg a laaj mbir meneen mbir comme wàllu liggéey, wàllu leneen, dégg nga, da ngay fi nga fi work bi nekk rek nga koy teg. How is the work? Naka liggéey bi? How is the market? Naka marché? How is the shop? Naka bitig bi? How is the house? Naka kër gi? How is the city? Naka ville? How is the village? Naka village bi? Gis nga, how is your job? Naka sa liggéey bi? How is your day? Naka sa journée bi? Naka sa bis bi? Ah, saa moo ngi dox. How is your day? How is your day? Ok, how is your morning? Naka sa suba si? How is your afternoon? Naka sa bëccëg gi? How is your evening? Naka sa ngoon gi? How is your night? Naka sa guddi gi? How is your dawn? Naka sa fajar gi? How is your dusk? Naka sa timis gi? Ok, have a good day. Have a good day. Have a good day. Have a good day. Ñu yendoo jàmm. Amal bésu jàmm. Have a good day.
Have a good morning, amal suba ak jàmm. Have a good afternoon, have a good evening, have a good night. Lu nekk rek da nga koy peese ci morom ka ndax nga mën koo am correctement pour mu dimbale la sa njàng mi gaaw. Thank you. Di leen fàttali nag da leen di aimer vidéo yi, bu leen seetaan rek bàyyi te di ko partager. Bye bye.